Paysage médiatique bi et que loolu ça s'illustre davantage. Et leneen aussi mooy tey jii ñu fàttali en terme d'information, waa CAF, wax naa ko sànq, ñoom waa fédération marocaine saisir nañ leen pour recours. Waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon lii di kon Sénégal. Aca waa Bachir ñëwal, Bachir ñëwal, Bachir, Bachir ñëwal, ñu bokk liggéey bi, parce que Sénégal c'est une famille, c'est une équipe boo xamante ni tey jii ñëpp a soudé wu ànd def benn say, parce que am na Sénégal yu bëri yoo xam ne bëgg nañoo ñëw de ma jaw, mais mënuñoo ñëw. Dañuy jënd connexion ne xaaral ma jàpp Sénégal 7 ak fu ñu mën di nekk, dañuy ñëw ngir assist, ngir mën a seetaan. Am na koo xamante ni ma nga tëdd ba ma nga ba Asie, message na ma léegi di ñu suivre. Xam nga kooku tey ji amul jot ak ñëw aéroport gi, waaye foofu la mën a toog pour seetaan. Moo tax ñun mission de service public la ñuy def. Li ñuy def nii, askan bee ko moom, askan bee ko tax a jug, parce que dañuy bëgg a fësal li nëbbu. Loolu dafa nekk lu am solo. Ma bàyyi la ak Bachir.
Wax nga lu am solo. Sénégal 7, événement yi ñoo ci mën saa su ne rek bu nu taalee réew mi ak àdduna di nu seetaan. Sànq ni nga ko waxee, Asie nga wax, waaye man woo nan ma depuis Italie, di samay mbokk Ndeye Khady, nu koy wax Didi, mi ngi nuy seetaan moom it seen kër en direct, moom ak sama tante ak sama nijaay ak ñëpp rek ñi nekk foofu ca kër ga. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëf lu baax. Ñi ngi en direct di seetaan li nga xamante ne mooy Sénégal 7. Ñoom it am na amuñu accès ñëw fii ci tertu bi, waaye aussi ay Sénégalais lañu ak ay Sénégalaises yoo xamante ni ñi ngi foofu di daan seen doole, waaye bëgg seenu réew. Bëgg loolu ci li nga xamante ni mooy ndam li Sénégal am démb ak ni mu ko amee. Bachir, mu am solo loolu. Fi mu ne nii ci pavillon présidentiel di xaarandi Lions yi daal di ñëw. Accès un peu difficile, mais nu mu mënti demee rek, Sénégalais yi ñu ngi leen di xaar, ñu ngi ci rond point bi, waaye di am mbégte bu baax a baax a baax ci ñoom tey ni ñu génne ngir tertu li nga xamante ni ñooy Lions yi, Bachir.
Ma ñëw ni nga ko waxee, ah, l'attente a été tellement longue, mais tey jii jar na ko, jar na ko, macha Allah. Mu nekk loo xam ne gis nga le peuple sénégalais est sorti ñëw jëm ci li nga xam ni moo ñëwal bésu tey bi. Ñuy xaar lépp loo xam ni moo ñëwal seen ñëw gi. Ah, gis nga tey ñu ngi ci aéroport international Blaise Diagne di xaar ñu daal di egsi. Mu nekk vraiment situation bi nga xam ne tey jii moo am jëm ci bés bi. Voilà, mu nekk li nga xam ne tey jii moo am jëm ci bés bi, ñuy xaar. Voilà, am jëm ci bés bi. Ma jaw, gis nga mbooloo mi, xale yi, mag yi, ñëpp ñëw nañ. Tey ji li ma ko wax rek, jëf ji rëy na, mais tertu bee ko war a gën a rëy, ndax le peuple sénégalais a su, les joueurs ont su représenter le peuple dignement. Démb gis nga taxawaay bu am solo bi nga xam ne amal nañ ko ci kanam les Marocains, ñu jël ndam li haut la main, malgré complications yu bari yi nga xam ne jànkoonte nañ ko, malgré l'attitude désastreuse de l'arbitrage. Mais tey jii gis nga Sadio Mané, posture bi nga xam ne amee na ko démb, woo gars yi ni leen kaay la ñu football, venez, on joue comme des lions, comme des gaynde, ñu joué, gagné ko haut la main avec ce magnifique but de Pape Gueye. Tey jii ni ñu ko waxee, Madiaw, je pense que y a plus grand chose à dire, mooy xaar les lions de l'équipe nationale du Sénégal ñu ñëw fêter cette magnifique victoire avec le peuple sénégalais. Jàpp nañ que ni tey jii balaa muy guddi dinañ jóge fi nga xam ni mooy Maroc ak si 21 heures fi nga xam ne mooy Dakar, ak si jox ñu lépp loo xam ne mooy seen gis-gis, seen mbégte également, ñu àndandoo fêter ko ak ñoom, Madiaw, ci bés bu am solo bi. Boo gisee nag tey am na complication quand même jëm ci presse bi, ndax on n'a pas pu accéder définitivement ci biir aéroport bi, mais fi ñu nekk ni amaan dinañ am lépp loo xam ne ay vues la, information la, jox ko li nga xam ne mooy suñu ay internautes, ndax Madiaw, depuis 10 heures, depuis 10 heures lañ Depuis 10 heures lañ commencé fi nga xam ni mooy ancien aéroport de Dakar, nekk foofu ànd ak yéen.
Ñu ngi sur le terrain.
Gis ngeen la fa amoon, jeunes supporters yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñoom ñëpp dañ jël bus, ñi fay 1500, ñi fay 800, ñu ñëw fi nga xam ne mooy AIBD, di aéroport international Blaise Diagne, jox leen lépp loo xam ne tukkee na fi. Également ngeen seen supporters yi, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ci bés bu am solo bi. Ma ñëw daal, li ma la mën a wax ci lu gàtt mooy vraiment, vraiment, les joueurs sénégalais lii am ni mérito nañ ko. Ñëpp bàyyi nañ seen i reer, bàyyi seen i kër, ñëw ici ngir accompagner leen, ànd ak ñoom. Ñun aussi on va faire le maximum, on va faire notre maximum pour jox leen lépp loo xam ne information la jëm ci bés bu am solo bi, Madiaw.
Am na solo, Bachir, ni nga ko waxee léegi, ñu ngi devant ci barrières yi, jàkkaarloog pavillon présidentiel, di xaar les Lions de la Teranga nu ñëw. Defe naa du yàgg dara, léegi nii nu génn ci biir fi nga xamante ni mooy biir aéroport bi. Sénégalais yëpp génn en masse di leen xaar ngir wane seen mbégte. Waaye tey fii nga xamante ni mooy péage bi ak fépp di nga gis li nga xamante ni mooy la police, la gendarmerie, ñi ngi taxaw ngir assurer sécurité ñi nga xamante ni ñooy supporters yi. Waaye tamit les supporters ñi ngi ñëw ànd ak discipline ngir wane ni rek seen ay frères la ñuy teeru, waaye drapeau Sénégal la ñuy xaar. Donc li nga xamante ni moom la ñu bokk te mënuñu ko séddoo la ñuy xaar. Loolu di lu am solo loolu loolu lool lool lool. Waaye tamit aussi di appel rek au calme ñi nga xamante ni ñooy supporters yi ngir nu xool ni ñuy def nank-nank Dem supporter seen ay joueurs, dem ba fan gunge leen ba fu nu jëm, ñu daal di dem, kenn ku ne ñibbi ci jàmm. Donc bëgguñu problème, bëgguñu xeex, bëgguñu lii, parce que c'est la fête. Sénégal dafa jël ndam di feetu. Nanu xam ne lii c'est la fête. Nanu moytu ci oto yi, ndaw nank ñuy jubilé tamit. Bu ñuy jubilé, nu jubilé normalement, bañ di dawal oto nu la neexee. Loolu baaxul, mën nga indi ay jëye yoo xamante ne rek day daal di metti. Waaw, Bachir mi ngi noonu. Waaw, ñu ngi noonu ci biir avion bi, ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Ñu ngi noonu ci biir vol bi di ñëw. Waaye tamit aussi ñi nga xamante ni kii mooy kii sant Sarr ak ki nga xamante ni mooy Krépin Diatta, ñoom ñu nekkoon ñu tombé woon en malade, waaye fi mu toll nii wér nañu ba ñëw joindre ñi nga xamante ni ñooy équipe bi. Loolu tamit am na solo, di leen jaajëfal, di wane ne rek seen feebar gi nu feebar, li ko waral mooy football bi mu doon football mouiller le maillot, wane ni dañu soxla li nu bëgg te mënuñu ko séddoo, muy Sénégal ndamam indil trophée bu mag li nga xamante ni mooy Sénégal. Loolu tamit aussi c'est pas la première fois nu def ko. Ku xam doomu Sénégal xam ne yàgg na mouiller le maillot bu génnee ci biti. Wax naa ko à l'époque, boo gisee ñi nga xamante ne ñooy seen ay grands yi fi jaar, génération li nga xamante ne mooy 86, 97, génération 92, waaye tamit aussi génération 2002, 2003, 2004 ba 2006. Ñoom boo leen gisee xam ne saa su ne même man yi bu fa amul, dañuy dem wane ni rek ñoom ay sénégalais lañu yoo xam te dañu gëm ne ay sénégalais tay lion lañu. Donc loolu am na solo lool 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 loolu bu baax. Mi ngi noonu Bachir, nu bañ osé nga yegg ci kaw bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm la gendarmerie, saa su ne rek ñoom dañ leen di comprendre. Bachir, demal jël gars yi ñu jël seen ay réaction. Aywa, kan moo bind message? Jaajëf Pandé.
Ñanco, Ñanco, Sadio Mané, meilleur joueur de l'Afrique. Ñanco, kontaan nañ de, billaay kontaan nañ.
Alors démb yan condition nga seetaane match bi ak tout ce qui s'est passé?
Non, instant bi moom félicité Lions rek laa mën a wax instant bii nii, mais kontaan nañ moom, kontaan nañ de, billahi. Waaw, dem moo xawoon nañoo tiit nag, mais bi ñu demee ba ci biir nag, mais dañoo xam ne Lions yi moom duñu ay ragal quoi. Waaw, duñu ay ragal moom.
Kontaan naa trop, Ramatulaay.
Démb nan nga seetaan?
Seetaan nañ ko, tiitoon nañ trop, dundoon nañ ay émotion yu perturbant daal, waaye bañ demee ba si biir xam nañ ne sini Lions yi dañoo forte, taxaw nañu, wane nañ seen bopp tamit, waaw.
Tonton Sadio.
Ah.
Tonton Sadio Mané.
Ah, Sadio Mané, rien à dire moom, rien à dire, il est très fort. Yaa kontaan nañ trop, waaw, merci.
Jàmbaar, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Tey le Sénégal gagné na sa deuxième coupe d'Afrique de son histoire. Nan nga gisee sa?
Waaw, kontaan nañ bu baax a baax. Te saa yi Sénégal dañoo war a fay Sadio Mané, dañ ko war a delloo njukkal. Billahi, Sadio Mané dañoo sigil, dañoo sagal. Billahi wallahi tallahi, dañoo kontaan si moom. Te naa la benn affaire de.
Meilleur joueur de l'Afrique.
Ñun.